La bu baax a baax mu nekkoon ponk bu njëkk ci jotaayu Digital Actu. Ca ginnaaw loole aussi dinañu faram-fàccee wàllub actualité, nu fas yéene ko doore ak convocation ki nga xam ne nag moo di Cheikh Omar Diagne, ginnaaw bu mu porté plainte ki nga xam ne nag moo di Azoura Fall, di militant ci parti bi di Pastef. Moom Cheikh Omar, tey suba jotoon na dem jàkkaarloog enquêteurs yi fële ca brigade bu Faidherbe ba. Nu déglu ko ci convocation plainte bu mu déposé contre ki nga xam ne nag moo di Azoura Fall. Après daal dinay ñibbi ca këram, waaye tamit jotul def ab déclaration ginnaaw bu mu jàkkaarloog enquêteurs yi ba noppi. Mu des wala nuy xaarandi convocation ki nga xam ne nag moo di Azoura Fall, ginnaaw bu mu yëkkatee ay kaddu jëmale ko rek ci ki nga xam ne nag moo di Cheikh Omar Diagne. Alors Gaye, yow it plainte boobu, lan mooy doon sa jàngat par rapport ak plainte bi Cheikh Omar Diagne dugal contre ki nga xam ne nag mooy Azoura Fall, xëy dem jàkkaarloog enquêteurs yi pour confirmer boobu la plainte?
Diagne, il est dans ses droits. Pays de droit la ñu nekk, ndëkk moo xamante ne dañu ne yoon la ñuy dund. Kumba am ndey ak kumba amul ndey dañu ko fee tere, dañu ko fee aaye, dañu ko faa aaye. Yaa ngi dégg? Kumba am ndey ak kumba amul ndey dañ koy aaye ci réew mii. Cheikh Omar Diagne di un citoyen sénégalais, am ay droit wam, am ay devoir am. Azoura Fall di un citoyen sénégalais, am ay droit wam, am ay devoir am. C'est aussi simple que ça. Léegi nag Cheikh Omar, lan la ko Azoura Fall wax ba jaral mu dem porter ko plainte? Je ne sais pas, ndax gisuma loolee di boobule vidéo, te dégguma it yooyee di ay kàddu. Te Azoura Fall it seetaan naa ko démb, ñu jël ko ci benn émission. Defe naa ne sunu naataango yi, ñoom juriste Diouf, Ndeyastu, waa seen télé ba nu mu tuddati?
Allo Sénégal.
Allo Sénégal. Ñoom ñoo ko jël. Azoura Fall nee na moom yëgut ne Cheikh Omar Diagne porté na ko plainte. Nee na leen yéen a ma ko yëgal. Mais l'essentiel, fi réew mi tollu, Cheikh Omar Diagne bu yëgee ne wala bu sentiree ne Azoura Fall daf ko wax lenn lu ko naqari, te réew mi ñu fiy tere fajal sa bopp, mu dem porter ji ko plainte, y a rien, rien, rien de plus normal que ça. Waaw, gisuma alaaji lenn loo xamante ne xëtt na ci yoon. Bu Cheikh Omar Diagne sentiree ne Azoura Fall da ko xaw ma da koo diffamé wala da koo wax lenn lu ko sentir lu ko neexul wala xaw ma daal, mu ne porter plainte daal, yoon mooy layal loolee wala yoonama ci doy pour jox ma man li nga xamante ne warloo nag man. Tawaar fa kàlla mu dem. Azoura it bés bu nu ko woowee mu dem ànd ak avocat am dem layoo ji, c'est la même chose. Léegi nag man côté boobu, alaaji, bu ñuy ànd ak nit, na yàlla di def ñu ànd ak koo xamante ne ñoo bokk conviction. Xam nga li ma doon wax démb, loyauté. Waaw, na yàlla di def ñuy ànd ak nit ñoo xamante ne ñoo bokk conviction, ñoo bokk gis-gis.
Nit yi loyal.
Waaw, ñoo bokk daal dayo. Man defe naa ne peut-être Cheikh Omar bu nekkoon directeur u moyens généraux yi ba tey ji, man de gisuma sax man vidéo bu Cheikh Omar bu Azoura di attaqué Cheikh Omar Diagne. Waaye de defe naa ne am na jamono yoo xam ne Azoura bokkoon na ci ñi daan défendre Cheikh Omar Diagne bi ko ñeneen doon dal ci kawam. Yaa ngi may dégg?
Waaw, bi ñeneen di dal ci kawam, moom Cheikh Omar Diagne, Azoura Ak ñeneen ñu mel ni Azoura, ñoo xamante ne peut-être tey jii ñu ngi dal ci kaw Cheikh Omar, daan nañu défendre Cheikh Omar Diagne.
daan na ko défendre.
Daan nañu défendre Cheikh Omar Diagne. Te jamono jooju man plainte Cheikh Omar Diagne moom defe naa ne maa ngi koy soog a dégg. Bu dee am na ñeneen ñoo xamante ne porté woon na leen plainte, maa ngi soog a dégg porté plainte bu Cheikh Omar Diagne. Waaw, lii mooy wane ne ànd bi peut-être am na ku trahir ànd bi. Trahir bi nag du trahison noonu. Mais am na koo xamante ne génn na ci idéal bi nga xamante ne ñun ñu ngi ko doon défendre. Lan la ñu doon défendre? Lan la ñu doon nangam? Lan la ñu doon kii? Ba tey jii ñu mujj di porter wante ay plainte, am na ku soppeeku ci diggante bi. Waaw, am na ku soppeeku. Waaw, léegi nag ci diggante bi, Azoura ak Cheikh Omar, na ku nekk xool moom lan la doon défendre, ndax mu ngi ci ba tey. Ñun ça c'est les combats de principe.
Kan moo soppeeku?
Waaw, kan moo soppeeku? Te ku dugg nag ci biir néegu mën a kanam, ruq mën a kanam, dina xam. Waaw, entre Azoura ak Cheikh Omar, ku dugg ci biir ruq néegu mën a kanam, ku dugg ci ruq mën a kanam, wéetoog sa njegenaay waxtaan, dina xam kan moo soppeeku. Azoura lan moo taxoon mu doon wax démb, la doon tax mu doon wax démb, est-ce que moom moo tax muy wax tey? Cheikh Omar la ko jaraloon porter plainte démb, est-ce que moo ko jaral porter plainte ba tey? Donc ànd daal ànd rekk lay tekki. Alaaji, ànd ànd rekk lay firi. Waaw, Cheikh Omar, man de su ma doon moom, waaw, du ma wax sax su ma doon moom, parce que je jéemu ma ko comprendre te jéemu ma aussi nekk à sa place. Moom moo xam lan moo ko defloo, moom moo xam lan moo ko porté loo plainte. Léegi avocat Azoura jël ay avocat am, ñu dem ñu layoo ci yoon. Ku tooñ ñu wax la yow yaa tooñ, bu ñu lay teg ay daan ñu teg lay daan, bu dee kenn tooñul ñu bàyyi leen ngeen dem ñibbi. Waaye daal ànd ànd lay firi. Waaw, mënuñoo ànd démb, tey ñuy wëlbatiku di porté wante ay plainte. Waaw, mënumaa ànd démb, xale bii di la doon défendre, jamono dox ba yow nga wëlbati ko di ko porter plainte.
Plainte.
Waaw, kon moo ngi nii daal. Yàlla na Yàlla def ci jàmm réew mi, yàlla na Yàlla def ci jàmm ci réew mi, te yàlla nañu Yàlla di boole ak ay nit yu loyal, ay nit ñoo xamante ne bu ñu àndeek ñun, même bu ñu tàqalikook ñun, du ñu xool lu noo gaañ ñu koy def. Ndax Cheikh Omar bu demoon booy porter plainte Azoura, defe naa de bu ci xooloon sax Ousmane Sonko, dina bu doon moom digganteem ak Ousmane, parce que xam na ne bu porter plainte Azoura tey, bu ñu jàppoon Azoura tëj ko ci kaso bi, Ousmane rek lay sonnal. Waaw, Azoura du sonn de, Ousmane rek la ñuy waxaat. Xale yi Ousmane yi, xoolal xale yi Ousmane yi, xale yi Ousmane yi. Cheikh Omar bu dee moom li muy woote ci Ousmane dëgg la, li muy woote ci Bassirou dëgg la, Azoura bu ko waxee dara lu ko métti, mën naa woo 150 000 nit, te ñooñu mën nañoo lijjanti Azoura. Ci sama xel mu gàtt. Ci sama xel mu gàtt daal, xaw ma lii xel ci suuf, mais ci sama xel mu gàtt, bu woowoon Waly Diouf Bodiang, wala mu woo Abbas Fall, bu dee mën na leen a jot, wala mu woo président Diomaye, wala mu woo keneen ak keneen ak keneen ak ñii rek laa mën a wax, wala mu woo keneen ak keneen ne ko waxal ci xale bi, kooku woo Azoura, peut-être sax mu yóbbu ko ba ci kër Cheikh Omar Diagne, teg ko ne ko nangam ak nangam ak nangam, parce que ay kilifa lañu. Ñoom ñi nekk seeni kilifa, am na loo xamante ne nag duñu leen ko may. Xalaatuñu ko. Du ngeen nekk ci pénc mi di wax te nit ñi duñu leen tontu. Loolu moom génnee leen ko seen xel yi, raxas leen ko seen xel yi ba mu set. Ku fi wax nit ñi dinañ la tontu. Waaw, tontu yi nag di bokk, kii dina ci ànd ak xadar, kii ànd ceeg xam-xam, kii ànd ceeg reewande, kii ànd ceeg nangam. Mais à chaque fois faut savoir différencier. Tey jii Cheikh bu porté woon plainte ba ñu tëj Azoura, Ousmane la ciy sonnal rek. Wallahi Ousmane Sonko la ciy sonnalaat. Nit ñi waxaat xale Ousmane Sonko yi. Man defe naa ne képp kuy ànd ak Ousmane Sonko, wala képp kuy ànd ak Bassirou Diomaye Faye, bu ñu la waxee lenn li, am na neneen loo ko mën a régler lu dul dem di porter ay plainte. Loolu nag sama xalaatu bopp la, te na ma baal. Na ma baal, xaw ma nag yëfi fan la ko toll, xaw ma yëfi fan la ko yegg. Waaw, Mais Azoura, man bu ma defoon vidéo tey saaga ma ndey, ñaanalu ma ko. Am na neneen peut-être nu ma yaakaar ne mën naa koo lijjantee lu dul dem porter ko plainte. Ndax boo ko porter plainte ñu tëj ko, koo xamante ne buñ ko tëjee kilifaamay sonn. Te yow nga ne kilifaam da nga koy jàppale. Wala da nga kaa jàppaleetul.
Daa mel ni jàppaleetu ko.
Ah, man waa kon na génn wax ko nit ñi. Na génn wax ko nit ñi ne man je supporte plus Ousmane Sonko. Jarul sax nga yegg ci Bassirou Diomaye boobu, may nañ la ko. Mais yow, soit logique, bu dee yow vérité donga la ñor, génnal nga wax nit ñi ne man àndatuma ak Ousmane Sonko, mu leer ci bopp ñépp. Mais munoo di wone ne je suis dedans, un pied dedans et un pied dehors, c'est pas possible. Waaw, c'est pas possible. Léegi nag ñi ci mën a dox ay tànku jàmm nañu ci dox ay tànku jàmm. Ñi ci mën a wax nañ ci wax, ñi mën a woo Cheikh Omar Diagne nañ ko woo. Te waaye Cheikh moom du ku dëgër bopp la may nuróol. Waaw, Cheikh di nuruma kuy porter plainte ba pare di baale, yaakaaruma ko. Ku dëgër bopp la may nuróol.
Moo tax tey dafa pare rek dem.
Laay lay la ku dëgër bopp.
Waxul ak sax.
Ah, ñoom Mohamed fa lañ demoon wala demuñu woon foofu?
Dem na fa.
Cheikh ku dëgër bopp la may nuróol. Azoura na dem uti ay avocat yu baax te dëgër, loolu rek ko ci mën a génnee. Cheikh mii gisuma ku koy ñaan ba mu nangu. Man mu su maa gis ku mel nii, ku dëgër bopp la may nirool. Waaw, ku dëgër bopp ci man daal. Cheikh na bàyyi yi muy def, na kii. Bu dee àndatul ak Ousmane daal, na wax nit ñi ne man àndatuma ak Ousmane. Bu dee àndatul ak bu dee il soutient plus le gouvernement, qu'il dit, qu'il soit logique avec lui-même et qu'il soit véridique avec nous, mu wax ñu. Bu ko defee ñun ñi nga xamante ne peut-être dañuy chronique wala dañuy wax suñu xalaat ci réew mi, ñu bañ a nuru ay seytaane. Parce que moom bu nekkee ci biir la nekk, yow ngay wax di ko tontu te moom mu gën laa bokk. Boobu seytaane nga. Waaw, mais moom it bu dee dafa bokk te chaque jour muy dox doxinu ku bokkul.
Ku bokkul.
Waaw, boobu moom tamit tawar fakal la. Waaw, mais l'essentiel moom mooy moom bu dee bokk na te mu leer ko ne kii bu ñu ko tëjee du sonn, ay waajuram du ñu sonn. Azoura bu ñu ko tëjoon tey jii, ay jabaru Ousmane Sonko ñoo koy toggale añ di yekk, ñoo koy yóbbu. Ousmane nar cee sonnaat, coow li newaat kur, ñëpp naan tëj nañu Azoura, tëj nañu Azoura. Mais loolu bu mu jógee ci Cheikh Omar Diagne, bu dee moom ak Ousmane ñooy ànd, xanaa nit ki boo ko Ousmane li mu yenu, yenub réew, yenub saaga, yenub xas, yenub yàq der, yenub lépp, ay nit bëgg ko cee yenaat tamit tëj ay nitam. Ah, man de yàlla na ma yàlla may ay xarit, waaye ñu xarit yu bare yàlla bu ñu mel ni xaritu Ousmane Sonko yi.
Dina doy war de.
Yàlla na ma yàlla may àndandoo moom, waaye àndandoo Ousmane Sonko yu bare moom, yàlla bu moom àndandoo yu mel ni moom. Waaw, fi Sénégal ngay gis kuy li woykat bi doon wax, di root ci teen bi, di naan ci teen bi, di sangu ci teen bi, te lu teen bi déey nga xeeb ko. Dégg nga ma?
Wallaay dégg naa la, bari na fi de.
Waaw, jikkoog mbaam. Naan ci teen bi ba ne ha ne balaa may ñëw yàlla na teen bi déey.
Bari na fi de.
Waaw, ñoom dañuy naan ci Ousmane, lekk ci Ousmane. Déggoo alaaji, am na benn jour ma wax la ne Cheikh Omar, am na ñu ko fi mere woon mere gu tar ci réew mi. Wallahi al azim, am na ñu ko fi mere woon mere gu tar. Moom nag ragalut loolu, defe naa ragalut loolu. Mais mer googu, ànd gi Cheikh Omar ànd ak Ousmane Sonko da ciy génnee lu bare, te loolu fact la, réalité la, mën na koo bañ nag wala keneen bañ ko. Mais ànd gi mu ànd ak Ousmane Sonko da ciy génnee lu bare bare bare. Nit ñu bare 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 dañoo supporter Cheikh Omar Diagne ndax Ousmane Sonko. Nit ñu bare dañoo bëggaat Ousmane Sonko. Tarixa yu bare dañoo bëggaat Cheikh Omar Diagne ndax Ousmane Sonko, ndax ànd gis ne moom ak Ousmane Sonko jege woonte woon nañ, wala ñu ngi jonjonte, wala mu ngi jàppale Ousmane Sonko. Loolu nag Ousmane Sonko joué moom ci carrière am war na tax, ndax Ousmane Sonko yàqalu ko dara. Ci li ma gis man, yàqalu ko dara. Waaw, ku la yàqalu dara nag, bu ko yàqal dara, alaaji, doxalal.
Vraiment, en tout cas doy na waar. Alors ca ginnaaw loole aussi dinañu àddu ci mbirub Madiambal Diagne. Moom it tey nañ ko doon déglu fële ca France pour rek la justice française xool dañ koy indiwaat.